Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokki taalibe yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte ak kontaante ci ànd ak yéen ci jotaay yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci biir jumaay Touba, àndu ak waa daaira bi nga xamante ne moom moo di moo Xadimatul Xidma, nga xamante ne ñoom ñoo di liggéeyee di taxawee liggéey bu am solo bi nga xamante mooy am ci jumaa ji. Ginnaaw ba ñu nuyoo saahibul fadila wala sila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, di ñaanal baax a baax way daw li, Yàlla na Yàlla dolli leen a yërëm. Mbokk yi, kon nag xam ngeen ne waa daaira bii di Moukhaddamatoul Khidma ñoo taxawee liggéey bu am solo bi nga xamante moom la jumaa Touba ji di am, rawatina ndog yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal bis bu nekk, di ndogal ay téeméeri téeméeri nit fii ci biir jumaa ji, di ci am ay invité yoo xamante ne sax wala boog ay gan ñoo xamante ne dañ fiy ñëw di ànd ak ñoom mbégte moom, waaye di ànd ak ñoom mbir mu sell moom le. Tey nag ñi ngi dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di charretier yi Touba, nga xamante ne mooy kuréel bi nga xamante ne ñooy jiite dawalkat sareet yi nekk Touba. Xam naa secteur transport bi sax ci lañ bokk, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yore sareet yi nga xamante ne ñooy daw ci biir Touba. Ñu dajee ci kenn koo xamante ne rek moom moo di Serigne Ousmane Sall. Xam naa dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a ci laaj tontu yi.
Waaw, auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi sarax li sadri wa yaxfir li umri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ziare ba di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, te naal yi nga xam ne naalal na ko waajur ya ak maam ya, suñu borom may kattan bu mu ko yeggalee te ànd ko ñëpp taalibe yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di ziare bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu muy Cheikh Ahmadul Makhtar Ibnu Cheikh Ahmadul Moustapha ak njabootuk Cheikh Moustapha gépp. Di ziare bu baax Cheikh Ousmane Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak njabootuk Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yëpp. Di ziare kull koo xam ne Yàlla dogal na bokk nga ci secteur bi ñu ne muy secteur transport hippomobile, muy dawalkati saret yi nga xam ni genn kuréel la gu ne ci biir Touba ñu tudde commission transport hippomobile. Te ñun ñi ñu bokk ca kilifa ya, muy man Ousmane Sall ak Alaaji Thiam Sarr Male. Ñu ñëwoon teew si fii nag ci mbir mu am solo mi nga xam ni toujours daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def chaque année. Te at mu jot nag ñu invité nu ci, wax dëgg Yàlla muy lu am solo loo xam ni dara ëpp ko solo, incha Allah.
Macha Allah, gërëm ko bu baax a baax, sant ko ci ubbi gu am solo googu. Laaj bi rek xanaa moom moo di lan mooy alaqa bi nga xamante ne mooy relation bi nga xamante ne am nga ko ak am ngeen ko ak waa daaira bi nga xamante ne moom mooy daaira Muxaddamatul Xidma, ak yëg-yëg bi nga xamante ne am nga ko ci bi nga dikkee tey ci ndogal yi nga fekkee ak liggéey bi nga xamante ne ñoom waa daayira bi ñu ngi koy amal.
Waaw, xanaa di leen jaajëfal bu baax nag, di ñaan suñu borom gën leen a dolli kartan ci barke Cheikhul Khadim ba jëf yi ñu man ko di ko jëf saa su ne ci barke Serigne Touba. Suñu digganteeg ñoom nag mi ngi commencé woon ci Cheikh jamonoy Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na suñu borom dolli koy leer te tas ñu ci barkeem. Muy jamono ji nga xam ne ñu ngi daan jaar fii ci boori jumaa ji, te Yàlla dogal nag Serigne bi sàkku woon ci ñun ñu wormaal ko jumaa ji. Bis boobu lan amoon relation boo xam ni moo nu boole woon, ndax bis boobu ñu ngi ñu woon fii ci jumaa ji, ñu toogoon fi ngir ñu wax ñu ndigalul Serigne bi. Waaye am naa njort lu rafet ni boobaak léegi suñ diggante dafa gën a rafet, te boobaak léegi tim loolee nga xam ne Serigne Saliou digaloon nañu ko muy ndigal wasal ko mu jëm ci mboolem dawalkat saret. Yaakaar naa war ma joojo ba nëga ni borom saret yi ñu ngi ci, wala boog ku ko ci def rek ak ñàkk xam moo la ci yóbbu. Waaye bu fekkoon ñun ñi nga xam ne ñoo leen yilif ñu ngi leen koy wax, mooy loolu moom war ma ji sa waat, xam naa lu leer ni ñu ngi koy jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Ñoom tam nag ñu dolli ci dinu ci soññ saa su ne, ndax lii rek doy na ci exemple, ndax mënoon nañu def seen i dal seen i ndaje yi ñuy def di ko def ci jumaa ji, te seenum xel sax du ne ci secteur transport hippomobile. Waaye nag loolu day wane ni ñoom ñoo fi nekkal Touba, ñoo fi nekkal Touba, ñoo fi nekkal Serigne Touba. Baram nag boo fi nekkee nekkal fi Touba, nekkal fi Serigne Touba, képp ku doon taalibe Serigne Touba, sam xel bu lee ne ci moom nga di ko woo saa su ne. Muy kuréel gi nga xam buñ dee xool daanaka ci biir transport dañ naan mooy transport bi nga xam ne xëy na moo ci gën a néew doole ci saayir, waaye nag baatin ba kenn xamul nu mu toll. Kon bu suñu borom booleeg ñoom loolu ay cant lañ ci am ak i ngërëm, te di sant mboolem koo xam ne Yàlla dogal na yaa ngi teew fii ci barab bi, wala képp koo xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji di Muxaddamatul Xidma, Yàlla na leen suñu borom dolli kartan, dolli leen wér te dolli leen man ba ñu gën di ko mën a jëfee. Ñun daal am nañ ci mbégte lool wax dëgg Yàlla, ndax lii ak doyloo la ak bàyyi xel nit tam la. Ndax bu leen neexee, bu leen neexoon ban suñu borom boolee ñu jóge ci, xëy na mën na noo ne ci leneen, xam xalaat ni ñun daal ay way néew ji doole lan, waaye ñoom daa mel ni boo gisee seen yëg-yëg ci way néew ji doole lañ ko gën a jëmale, ndax ndogu lii boo ko gisee ci way néew ji doole yi lañ jiitu. Kon loolu buñ ñu ca boolee day doon loo xam ne dañ am solo lool ci ñun. Ñu leen ciy sant bu baax a baax.
Macha Allah. Laaj bi may tënkee rek moom mooy laaj boo xamante ne dafa ñëw sama xel sànq te mën naa ko bëgg naa ko laaj ginnaaw ba am naa occasion toog a yow fii ci bërëb bu sell bi nga xam moom moo di jumaay Tuubaa. Dañu gisoon ci benn discours Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, fàtte naa Bi mu waxoon ne dafa bëggoon wayjur yi dimbali ko ci ndaw ñi tuuti ñi nga xamante ni ñooy yor sareet yi ci kaw tali bi. Léegi nag ndax am yéen ñi nga xamante yéen a ko yore, yéen a ngi sensibiliser ndaw ñi ngir ñu xale yi ndaw yooyu nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi te moo tëggu ñoo yor sareet. Léegi nga ci gàttal rek na ma.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Laaj nga laaj bu am solo. Sëriñ Bassirou bi mu ko waxee tamit booba ba léegi ñun ñoo ngi ci, waaye dañ cee gën a am ab soññee, ndax le sous-préfet de l'arrondissement Ndam daf ñoo woon fan yële waxtaan ci ak ñun. Ñu ne ko lii nag buñ soñoon ñun du am, ndax gone dafa war a jàngi alxuraan wala mu dem jàngi école wala mu ne ci métier. Xëy na sax gone gu tuuti moom jàng rek la war a def ak bépp façon njàng bu muy def. Moo tax loolu xar nañ ci suñu tànk tubéy, ñoo ngi ci. Néew doole nag amoon na ci ba kilifa yi comme moom bi mu joxee ndigali rek daf ñoo gën a soññ, ndax ndigal xam nañ ne ci sëñ Touba lañ koy jëlee, te mooy représentant khalife général des mourides. Keroog ba mu ñu joxee ndigal rek lañ ko commencé par sous-préfet nag di état gën a ñëw dolli ci dooleem. Macha Allah, même yéen presse ñu ngi leen di sant di leen gërëm, gën leen ci jàpp rek. Te itam nit ñi tamit gën a bañ a daw responsabilité, yor seen i doom yóbbu ko ci daara yi ñu jàngi, parce que ñun ñii nag ne ñoo leen jiite ne ci seen kanam, suñuy doom joxuñu leen ay saret, dañ leen a jàngaloo ji alxuraan wala ñu yóbbu leen ci suñu këru sëriñ ñu muritu ji. Ba bu ëllëgee nag boo nekkee mag nag te jamono jàppale ba nga yor soo fas, ñu xam ne sa coobare bopp nga ko yor. Mais gone kenn du ko liggéeyloo, ñëpp a ko bañ. Loolu daal ñun dañ koo ñaawlu, mais nag am nañ ci ndigalu sëriñ bi, dañuy continuer itam incha allahu. Vraiment tamit yéen it Muxaddamatul Xidma, ni ko Ousmane waxee, sant nañ leen, gërëm leen ndax ndigal loolu mu wax ne mu jóge woon ci Cheikh Saliou Mbacké. Keroog ba mu ci jógee Muxaddamatul Xidma ñooñu woowaat ne sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, ndax ndigal li joxoon na leen ko ak ñeneen, waaye yéen booba rek ngeen ko bàyyi. Buñ sañoon mbedd yu yaatu yi ci lañ aw, tali yeeg lépp lu jege barab yu mag yi ñu gën koo sori warmaal ko, parce que ay taalibe lañ, te it buñ sañee ci taalibe la ñuy judd, ci la ñu dee. Waaw, liggéeyal Sëriñ Touba bii nag Muxaddamatul Xidma soññee bu rëy la. Loolu ñuy wax naan pas-pas ñàkk jëriñu daf cee am. Ñoom def nañ ci loo xam ne nii kawe na, te itam dëkk bi ak Sénégal ak adduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan. Ñu ngi leen di ñaanal fanu gudd ak wér. Yàlla jàpp leen luñ ci def ren bu ëllëgee nañ mën ay junni. Vraiment kontaan nañ trop nag, ndax ni ko Seydina Ousmane waxee, yéen da ngeen ñoo def partenaire, ndax ndogu li doog a tàmbali rek ngeen ñëw. Ah, loolu vraiment rëy na ci ñun. Thème biñ fi fekk itam sëñ Fallou Bousso di ko wax itam gën a tee am solo, ndax day gën a soññ ndaw, lépp lu yàqu-yàqu ñu moytu ko. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant itam suñ mbokki transporteur yee, di leen gërëm bu baax. Ñun ak ñoom benn lañ, duñ ñaar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñoo déggandoo waxtu bi am solo woowu nga xamante ne wax nañ ko Serigne Ousmane ak Serigne Fallou, nga xamante ne benn question bi lañ leen laaj, waaye benn ki ñu tontu yëpp teg nañ ko ci ak taalibe, teg ko ci xam-xam bu wér, ndax xëy na ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo leen dénk wàll woowu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën leen a suturaal ci barkeb Serigne Touba. Di sant bu baax a baax waa daaira bi nga xamante mooy daaira Muxaddamatul Xidma, ñu taxawee liggéey bu am solo bi ci biir jumaa ji. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem xalifa généraux yi ci réew mi. Di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.